Waaw, li ma ci bugg a yokkaat mooy gars yi gis nañ ne refoulé nañ leen, am na ñu ñu refoulé. Kon donc loolu nañ leen jox ay mesures d'accompagnement. Buñ la retourné, buñ la may ay 50 000 ak 100 000, jox la nga dem nga lekkaat ko mu jeex, nga toog fi un an, 2 ans ne damay tukkiwaat. Gars yi, ngir Yàlla suñu borom, nañ leen accompagner, nañ accompagner gars yi nii jëm nañu refoulé leen. Na état bi taxaw, ku ne mu ne la bindal sa projet, nga wax ma lii laa bëgg ñu jàppale la ci nga liggéey. Bu ñu defee loolu, situation bi dina réglé wu. Mais ñëw ba ñu ñëwee, ñu yëkkati ay 50 000 wala 100 000 jox la ko, nga dem sa kër faje ko soxla yi, toogaat. Vraiment loolu fajul dara. Dañu waxante dëgg te Yàlla ndax loolu fajul dara. Man loolu dama ko mos di bañ, képp ki ma mos di àndal ak koo mëntu doon ñuy àndu nga may maye xaalis, muy homme de politicien, muy leneen, ay yëkkati 50 000 maye ma lekk ko mu jeexat, mosuma kaa bëgg. Pourtant dama lay ne carrément boo may xaalis yi nga may jox nii amul njëriñ, parce que dama koy lekk mu jeexaat. Fexeel ma postulé wu ci poste bu baax, liggéey, ñu ànd jàppalante mu dem kanam. Te loolu la ñëpp di war a def également, parce que boo ko lekkee day jeexaat. Yow mieux vaut que moom mu dimbale la, xool li nga xamante ne bu la ko defalee ëllëg mën na la di jural leneen, yow dootoo yaakaar ci moom dara. Kon donc état bi ñu mu retourné na leen jéem a jël en charge. Waaw, na leen jël en charge, jàppale leen, financer leen ci ay entreprise, accompagner leen ñu liggéey. Waaw, loolu mën na régulariser situation bi. Mais ku ne ñu jox la xaalis nga lekk ko ñëwaat, wax dëgg fa Yàlla, pour man loolu fajul dara. Kon donc état bi na leen jàppale ñooñu, comme Yàlla dogal na ñibbisi waat nañ, nañ leen jàppale bu baax, wax dëgg fa Yàlla, parce que dañoo rëcc. Waaw, nombre bi suñ la waxoon ñaata ñoo dee ci géej gi rek, Yàlla indiwaat leen. Kon nañ leen jàppale bu baax, financer leen ñu liggéey, parce que boo leen bàyyee nii jox leen weccet ñu lekk ko mu jeexaat, ñun fiy toog un an, 2 ans dañuy demaat, parce que am na ñu fi tenté trois fois reprise te jàlluñu. Kon ñuy jégalu ñëpp, jaar nañu jëf.